Réew mi bañ naa, dootuñu nangu kenn jaay nu. Réew mi bañ naa déet, réew mi bañ naa déedéet, dootuñu fi nangu buumu jaam.
Ziar kontaane jox cër mbokk àdduna, ziar kontaane jox cër mbokk internet C'est le bon TV. Konaa mbokkum réew mi ci seen chaîne, la chaîne de la vérité, seen chronique comme li leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi. Waaye balaa noo sori rek, dañuy wax bàkk bi doo lay jën ndox la, doo lay saxaar raay la, mais doo lay site internet, chaîne YouTube, abonnement la, aimer, commentaire et partager. Xam naa ni yéen a ngi ci, mais gën leen ci nekk, ndax loolu rek mooy dooleel liggéey bi. Donc di wax ko am 2000 yoo maye mayal ku la neex, waaye soo bëggee dégg dëgg, jàppal C'est le bon TV. Donc dialogue bi moom bëriwutul luñ ci war a mën a wax, parce que ñun liñ ci waxoon au départ, Macky Sall sérieux wul, sincère wul, du woote lu sérieux, du woote lu sincère, te il ne mérite pas sax ñu koy woowee président de la République, parce que amatul dayo bi. Léegi nag dialogue bi nag, pour gën a briefing mu gën a gaaw, yi fa jot a xaw xew xëy na bettul kenn, ndax dialogue la ñuy woote pour waxtaanee réew mi, loolu la ñuy wax, mais ay pas ñoo fay ëpp. Xam nga loolu constat la boo xam ni man defuma ko, àdduna bi yëpp def nañ ko, mooy Sénégal ay pas ñoom ñooy taxaw waxtaan, jël décision ci pourcentage u jeunesse bi nga xamante ni moo ëpp ci réew mi. Maanaam Sénégal boobu loi doxu fi, dëgg doxu fi, majorité doxu fi. Li fiy dox mooy lu neex président, li neex buur bi nekk ci palais ba. Parce que bu dee loi la, dialogue bi y a pas sa raison d'être, parce que bu dee loi la wala règlement wala constitution wax li mu wax bokk, dialogue bokk ci. Bu ñu toppoon li loi wax rek wala li conseil constitutionnel wax, mooy suñu sart nday réew, dialogue boobu du am. Dialogue bi dafa neex buur bi, buur bi mooy Macky Sall. Li tax ma ne ko buur bi nag, parce que président de la République, bu ñu la woowee buur rek, xamal ni nekkoo, génn nga ci logique gu république, génn nga ci logique gu démocratie, yaa ngi ci logique gu tyran wala monarque wala et cetera. Parce que président ndamam mooy ñu koy woowee son excellence le président de la République, père de la nation, gardien de la constitution. Mais président bu ñu demee ba woowee la buur rek, xamal ni maanaam xas la. Kon Macky Sall di ko woowee buur moo gën, te du buur nag, ndax réew mi bu doon buur lañ koy tànnee sax, moom du bokk ci, bokk xalaatu la bokk ci ñu war a jiite réew mi. Mais comme il se comporte comme un roi, léegi di doxalin doxalinu roi, la plupart des Sénégalais ànd ci ak moom, moo tax mu mën a am. Kon nag ñu nangul rek ne Macky Sall, même bu nekkul buur, ñun jot nañ ko cëru buur. Kon réew mi su fekkoon ni réew mi réew mu sérieux la, dialogue boobu du am, ndax république ay loi, ay texte moo koy doxal. Kon nag ñàkk nekk ci république, ñàkk nekk ci réew muy doxee ay charte moo waral tey conseil constitutionnel décidé, ay doomu sénégalais taxaw ne loolu du fi amee, président bi ànd ci ak ñoom ba lëjal réew mi. Tey mu ne waat kaay leen ñu toog ñu waxtaan, ñu jàpp datu élection. Léegi nag kon la xew ca dialogue ba, église bi wax nañ loolu moom dañuy félicité ñu bëri nag, seetlu ñu ngi naan jàngu bi wax nañu, ah ute nañu ak suñu sëriñ ci nangam nangam. Ñun moom mbiru sëriñ si moom lañ ca war a wax, wax nañ ko. Mooy sénégalais yi moom ñoo bëgg ku leen saful, ku leen faalewul, bëgg ku leen lijjantiwul, bëgg koo xamante ne nii lépp lu muy dox ci intérêt boppam la. Sénégalais moo bëgg ku ko lijjantiwul bokk. Te suñu sëriñ si ñii fi nekk laa wax, ñii fi nekk de Jean à Paul, de X à Y, taluñu leen, lijjantiwuñu leen, faalewuñu leen. Yéene leen faale ndax bu ñu leen woowee ngeen wuy ji leen, yéene leen faale ndax bu ñu leen soxlaa ngeen, bu ñu soxlaa ngeen jox leen, bu ñu amee ay tool ngeen bay leen, yéene leen lijjanti, yéene leen yaakaar. Loolu nag yoonu kenn nekku ci. Kon nag mais li fee yi xew moom mooy ñi ngeen bëgg bëgguñu leen, sëriñ yi ngeen yaakaar yaakaaruñu, lijjantiwuñu leen, taluñu leen. Li ngeen bëgg sëriñ si bëgguñu ko, ka leen di noot, di leen toroxal, di leen rey, kooku la sëriñ si bëgg, di ko gërëm, di ko sant, ñëpp di dégg. Kon di wax naan sëriñ si nii ay église bi, église bi rôle am dong la def, parce que dundeewul li Ahmed Khalifa Niass di wax. Ñun xam nga dañ daan toog di wax ni kuy log, ku log doo wax, ku logal nga logg logal. Sëriñ si Macky Sall da leen a jox alalu Sénégal, alalu askan bi, moo tax mënuñoo wax. Ñu koy weddi naan dañuy saaga sëriñ seeg di ñu wax. Mais Ahmed Khalifa Niass kilifa diine loolu du kilifa diine, moo taxaw ne moom bokkul ci sëriñ si nga xam ne ñooy ñaan Macky Sall na ay kiiwu gàmmu, ay Makka, ay billet Makka, ay jiwu, ay dundu. Maanaam ne bokkul ci sëriñ si bokk yi nga xam ni sëriñ si yi koy yi tàllal Macky Sall loxo. Moom nee na sëriñ si loolu la ñuy def.
Waaw, moom nag li muy def moo raw tàllal loxo. Moom day simi caayam, pantalon lay sol wala caaya wala mbabal, sëgg Macky Sall di baiser. Moom Ñas, moom tur bi moom sa ëpp naa wax. Moom ngóor soosu Ñas. Waaw, xam naa ni Baye Ñas bu dellusiwaatoon jamono dina tàllal sa nuunara bu baax a baax. Mbayax tamit muy fenal maam Khalifa, ah, naan ay wax na Macky Sall dafay toogaat lu yàgg. Gis nga ko, barki maam Cheikh Fall, bu fekkee am na ñuy fenal ak ñuy tuutal kilifa diine yi, kooku ci la bokk. Du ñun ñii nga xam ne ñooy constaté fee yi di ko wax. Moom nga xam ne moo bokk toog ci kaw der di jow yàpp, bokk ci kaw toog ci kaw garab di damm branche yi. Chaque jour bu yëkkatee kàddu wax ñu tuutal xarixa yi. Diine ji sax ñoom amul kilifa, imaam yeeg ñuy jàngal alxuraan ñooy kilifa yi. Mais lépp lu mu yëkkati kàddu ma ngay tuutal tarixa yi mu bokk, ma ngay tuutal kilifa tarixa yi, parce que tarixa yi mu jóge lay caricaturer te moom du ko yëg. Kon nag Ahmed Khalifa taxawaay ba mu fa am, soo ko comparé ak taxawaayu église bi da ngeen di daanu, parce que église bi dañoo organiser wu. Mu doon diine joo xam ne dañoo am kilifa, mu am benn kilifa ñuy wax ci benn kàddu. Ñun nag suñu Sénégal gii dafa bari ay diine, li Oustaz Ali Seck daan wax. Sénégal moo bari diine, diiney Tijaan, diiney Laayeen, diiney Xaadar, diiney Murit. Ku ci nekk da nga am sa kilifa, yaa ngay sàmm. Au lieu nga sàmm l'intérêt général, au lieu ñu retrouver wu ñoom kilifa yi ñu wooyee seen bopp kilifa diine autour de l'essentiel ci turu diine, non, kenn ku ne yaa ngay sàmm sa kër maam ak sa ndono maam ak say bagaasu maam. Intérêt réew mi amalu leen njëriñ. Li leen amal solo mooy seeni màggal yi nay dox normal, état di ci def lam ca war a def, seen gàmm yi nay dox normal, bu ñu wootee taalibe yi ñëw, lu ñu bëgg a def taalibe yi taxaw si, mais ñoom loolu moo leen ñor. Église bi nag dañoo organiser am kàddu, mais ñu bëri seetluwuñ Ahmed, ñu ngi gis ni mag ñi, mais xoolal ñi fa yëkkati kàddu ñëpp wax lu safaanoo, ay mag lañu. Man constat bi ma def nekkul église bi laa kontaan ci, parce que discours am, seen discours bettuñu, ndax ku xam histoire depuis Senghor, da daan Senghor ba muy jàppanteeg Mamadou Dia sax, église bi position bi ñu jëloon c'était pas favorable à Senghor. Parce que ñoom dañoo autonome, dañoo jéem a moom seen bopp, am organisation, am benn kàddu, am kilifa, organiser seeni mbir, lu nekk ak kan moo ko cay wax. Loolu mooy diine, loolu diine dafa organiser. Mais lii ay tarixa la. Sénégal ñii ñu tuddee kilifa diine duñ ay kilifa diine, ay kilifa tarixa lañ. Diine benn kàddu lay am, diine dafay organiser comme ni chrétiens yi organiser. Suñu kenn bu waxee, gis kan moo fa ñëwaat di wax ci turu église bi lu dul kenn nit mu nekk jeune nag. Ñu bëri bàyyiwuñu xel ni kàddu ga fa jóg te muy dëgg te war a dugg ci nopp président te mu nekk kàddu gu war a jóg, benn église bi moo ko fa jibal, waaye beneen bi ak ndaw la, c'est un jeune. Kon ñu xam ni ndaw ñi ñooy tabax réew mi, du màggat yii. Macky Sall nag gëmul loolu, moo tax ndeysaan mu échec, parce que projet am ak programme am yépp boolewu ci ndaw ñi. Bu ndaw ñi daal buy wax ci ñoom, waa Sénégal dafa bëri ay spécialistes, yow nga war a fier sa réew am ay spécialistes ñuy am xalaat, am ouverture, divergence d'idées. Mais yow gëmu doo démocrate, parce que démocratie moom mooy divergence des idées, moom mooy kii wax lii, kii wax lee, même bu fekkee ni sax am nañu ci maîtriser wul lu ñuy wax, loolu ngëneel la. Li yàlla liñ ne diine wuute yi boroom xam-xam li ngëneel la ci diine. Maanaam réew dafa war a bëri ay idées yu wuute, mais li am solo rek nañ retrouver wu autour de l'essentiel quand il le faut. Mais Macky Sall chaque jour bu toogee ma ngay xas idées yi uuteeg idée boppam. Sénégal daa bëri ay juriste, Sénégal daa bëri nii, daa bëri nii, kanam la jëm nag. Ndax bu njëkk da ngeen ñu doon nax naan ñu loi lii moom waroo leen cee wax, ci lii ngeen war a wax, waroo leen wax lii, état xamoo leen ko, état dafa garaaw, état dafa am, non état dafa garaaw, non non loi yi ay ñoom Ismaïla Madior Fall, ñoom ku wax ñu ne la doo juriste, noppil. Léegi ñëpp a am droit wax, ñëpp a am kàddu, te looloo leen naqari. Moo tax heure bu ngeen toogee di xas askan bi, parce que la ngeen di bëgg askan bi wax ak seeni fenkat yiy génn, lu ñu tabax ci ay fen, waxkatu dëgg yi ñëw toj ko teg ci ay article. Sénégal de bu bëree ay juriste, man juriste yi ma gis ñu toog ci télé yépp, wala ñi nga xam ne ñoo ngi dajj seen fen yépp, ay article la ñuy indi. Te yow Macky Sall ak ñi nga àndal da ngeen di toog ci télé wax lu toxal réew mi ba jug, du ngeen tudd article, te da ngeen di toxal ay article, toxal ay loi, comme ni nga ko defee ci sunu loi, sunu conseil constitutionnel, sunu mandat bi rek, sunu élection yi. Macky Sall wax na le 3 février ba daaneel, tuddul benn article wala benn loi bu ko may droit mu annuler suñuy élection ci constitution bi. Kon yow yaa war a noppi, yaa ak Ismaïla Madior Fall fenkat bi ak ñi nga àndal ñuy toog ci télé yi di dajji lu suñu constitution wax, te duñ ko teg ci article, duñ ko teg ci loi. Ñooñu ngay wax Sénégal daa bëri juriste ñuy toog, képp ku ci toog di dajji seen fen yooyu, article la koy dajjee ak loi. Mais musuma gis ku bokk ci pouvoir. Abdou Mbow sax dem na ba ne léegi nañu teg fee constitution bi. Ismaïla Madior Fall en tant que ministre de la justice Taxaw na fii Tëngéej di kiiwal Macky Sall, di campagnal Macky Sall troisième mandat. Gannaaw ba mu waxee nul nul yu bari ya ne bu ñu jaayee 2 millions de cartes de membres APR, Benno Bokk Yaakaar, Macky Sall day mën a nekk candidat troisième mandat. Ñu wax ko constitution, mu ne non, mbirum constitution nañ ko tegee fële, loi yi. Kon yow sa régime ñooy jàkkaarloog askan bi, ñuy woowee garde des sceaux, ñu ñuy woowee ñuy représenter justice bi, ñooy taxaw jël ay loi ki teg sànni fële, indi seeni bëgg-bëgg bopp. Kon nag ñun ñi taxaw wala juriste yi ñu jàng ji woon droit wala ñi nga xam ne gëstu nañ ba xam, parce que loi moom lenn la, celui qui savent lire et écrire mën a dégg français, bu liiree dina comprendre loi bi lan la wax. Kon c'est pas la peine d'être un juriste wala la. Loolu nag la ñu daj teg na le, moo tax Macky Sall day am lu ko naqari, parce que bëggoon na ñun continuer nekk ay complexe. Ñoom politiciens bu ñëwee fen seeni fen, ñun ñu am complexe di ko daj. Moo tax maa ngi sant bu baax ñoom Pape Moussa Sow ak juristes yi nga xamante ni ñoo ngi ci Sénégal, nekk ay jeunes, lu nguur gi fen teg ko ci table ñu dajji ko. Ñeneen ñi aussi, sama ñoom papa ñoom Momar Diagne ci wàllu diine, lu ñoom ngóor soosu ñas ñëw nar ci ay diine, sosal Yàlla, dem bay tudd turu Karim di sosal Yàlla ngir fenal Macky Sall, ñu ñëw dajji ko ne la si Yàlla waxul lii, da ngaa fen, da ngaa fen. Loolu nag moo leen di naqari. Bu njëkk ñoom ñoo daan ñëw di wax, bu ñu waxee ba pare kenn du ci teg baat. Ñoom Cheikh Yérim Seck ñëw di fen, bu ñu articulé wax di fen, ay capitaine Dièye ñëw wax du tegale seeni tànk ne France laa jógee di jàngi. Fii da ngay wax ba pare Cheikh Bara Ndiaye ñëw toog benn une minute dajji li nga wax yëpp teg ko nële. Loolu nag moo leen naqari, moo tax Macky Sall bu toogee naan waa Sénégal il a des spécialistes partout, loo wax ñu xam ko. Loolu la ñuy def, lu ngeen wax dinañ ko xam, lu ngeen xaw a wax sax xaw nañ koo xam. Léegi kon ñu xam ne église bi que leen représenté ndaw la, kon ndaw yi nañ gën a jëlaat seen responsabilité, xam ne ñoom rek ñoo mën a tabax réew mi. Màgget yi bu dee ñoom ak ñoom rek réew mi du tabax. Fi may daaneelee nag, nañu gën a amaat fulla, gën a toppaat ci ginnaaw Ousmane Sonko. Sénégalais yi, waxuma sax patriote yi, damaa jéggi ñun bokk Pastef, parce que xoolal tey ndëgg sërëx yi Macky Sall doon teg ci dialogue bi tey. Imaginer leen bu Ousmane Sonko nangu woon dialogue ak moom, fan lañ koy waxee? Pour yéen ñi doon wax ni ay dañoo war a toog, dañoo war a waxtaan, nit da ngay am kilifa ta nga doyloo sa kilifa. Macky Sall loi d'amnistie bii ak ibbi bi mu jiitee ibbi prison yi ak loi d'amnistie bii, bu Sonko amoon représentant ci dialogue bi wala Jomaay, mais ñun lay taafantaloo ba teg loi d'amnistie bi. Waa Pastef lay taafantaloo ba loi. Mais gis nga sañaxal giñ ko sañaxal tax na moom fi mu toll nii sénégalais ak àdduna bi yëpp xam nañ ni moom moo jëlal décision boppam. Nee na dugal na ko mercredi, jël na décision boppam dugal loi d'amnistie. Loi d'amnistie bi nag buñ ci sori, ndax Macky Sall ku néeg la, ku soxor la, ku iñaan la, Macky Sall ku bon la. Mais imagine leen yéen lii fi xew yëpp ci ay ñaawteef, Macky Sall ci bëgg-bëgg boppam, ci bëgg-bëgg boppam mu ne nañ effacé quoi. Tey kan la non ngeen baal ma quoi, mais vraiment Macky Sall, man Macky Sall est-ce que du mosu, est-ce que Macky Sall du dëmm? Mais lan moo mën a justifier? Mais man balaa sax ñuy baale quoi, balaa ñuy fàtte, mais nga xam li xew. Mais ñun xamaguñu li xew, ñun xamaguñu lan moo rey suñu doom yi, xamaguñu lan moo nervi yi, lan moo leen wàccee ci dëkk bi. Mais avant sax pardon di am, réconciliation di am, mais justice day am ba pare, on situe les responsabilités. Mais xanaa sax kër kenn du ko yoree nii, damay rey, damay dóor. Te pourtant 3 mois, 2 mois ci ginnaaw Macky Sall moo doon taxaw naan force reste à la loi, dëkk bi kenn du fi def lu la neex, jàkkaarloog ay élus locaux ne leen bu leen nangu ku ñëw seen dëkk di ko yàq, ku fa ñëw na ngeen taxaw jàmmaarloo ak moom. Léegi barki Dembo Ndiaye Massaly mii yor pisale, Mamadou Massaly ànd ak Macky Sall manifestation bii passé. Léegi Macky Sall moomu indi fi problème, barki Dembo Ndiaye ñeenti nit deewaat. Macky Sall moo taxawaat naan ñu pardon, réconciliation. Li imaginer léegi bu Pastef demoon ci kii bi, ñu ne kon Macky Sall dafa waxtaan ak Ousmane Sonko pour amnistie bi, moo tax Ousmane Sonko dem dialogue. Fan lañ koy waxee? Léegi lii gënul ñu bàyyi koog dialogue am, bàyyi koog ay paam, bàyyi koog ay jeunes yuy papaalu, ay coon ñaa ñu nekk fa di fen. Lii gënul, mais nekk fii di xataraayu dañu war a dem dialogue parce que xawma politique c'est vide. Macky Sall di leen gasal ay ndëgg sërëx. Lu ñuy wuti dialogue? Ah, amnistie bi gis nga nañu waxee ay Maître El Hadji Diouf, léegi dañu bëgg a jël amnistie bi di ko bañ bañ lu di ko mel ni que boo ko déggee da ngay naan kon amnistie bi Pastef fa koo tax a jóg. Waa Pastef lan lañ def? Ousmane Sonko lan la def? Yow viol nga doon jiiñ, menace de mort, Yaa ko àtte corruption à la jeunesse. Ah, yeneen yëpp ay tuuma lu ñu teg ci kaw. Ñun maanaam waa Pastef dañ leen a tuumaal, waaye ñoom nguur gi dañ leen a inculpé. Ay rapport, ay audio wu nervi, dama lay wax ay nervi yu avoué, armes yi luñ ko jëndee, fuñ ko jëndee, ay rapport IGE, rapport Cour des comptes, milliards Covid bi. Mais ñoom dañoo accuser waa Pastef, dañ leen a accuser ay forces occultes ak ay yooyu, te sax wane na ni loolu amul ndax ñoo ngi leen di génnee, te kenn du génnee force occulte. Wane ni loolu amul ndax ñoo ngi amnistier ay forces occultes, ay rebelle. Ñi am rebelle si seen dëkk dundu rébellion, xalaat nañ leneen lu dul amnistier ay rebelle. Léegi imaginer bu ñu demoon ci dialogue ba, dañ koy légitimiser amnistie bii muy teg, te du dëgg, te du tee moom li mu bëgg a jàpp wax na ko, nee na man décision bi ma jël, jël naa ko ba pare. Kon ñi mu woo dialogue da leen a wax mbalee. Macky Sall jël na décision ba pare ndax amnistie bi dugal na ko mercredi, te dina ko def, dina ko dugal Assemblée nationale te day jàll. Mais loolu après la. Macky Sall, ñun suñu yoon nekkul ci amnistie, suñu yoon nekkul ci loolu. Ñun xoolal, élection la ñuy dem ak yow, li si des après lañ koy lijjanti. Loolu du débat yi. Amnistie lu loxo def, loxo mën na ko dindi, amnistie. Mais li bonoon mooy am Pastef dem dem toog ca dialogue boobu, amnistie bi dañ koy def ci turam te du ci mën dara. Teewul date ba ñu wax ne moom la ñuy jàpp, Macky Sall da koy jàpp ci élection yi, mooy date bi mu bëgg a jàpp. La preuve, le 2 bi junj na ko ci biir wax ji avant l'hivernage. Kon avant conclusion wu dialogue bi di génn, Macky Sall wax na ni dugal na amnistie, te moom nee na dialogue bi amnistie bi moo ko waraloon. Dugal na, joxe na datam, junj na ab datam. Kon waxtaan wi amul woon njariñ, dafa ragaloon a assumer, dafa ragaloon a taxaw assumer. Macky Sall du assumer mukk. Heure bu nekkee ci pax day ut nu mu àndal. Ousmane Sonko nag loolu la xam, moo tax du mus a toog ak Macky Sall, ndax Macky Sall du baale, Macky Sall du def dara ay hasard. Kon li tax Macky Sall woote dialogue, c'était pour légitimiser, am ñu mu àndal, am ñu mu sërëxalaale, maanaam ci projet bi mu bëgg a teg ci amnistie bi ngir setal boppam ak ay ñoñam, waaye aussi am ñu mu àndal pour datu élection yeeg ak nan la ñuy defaatee processus beeg yooyu, mu am ñu ci àndal. Te Ousmane Sonko la ci doon rëbb. Moo waraloon ay décrispation bi ngay gis, ay Atepa ngay dégg ñu ngi kii pour def ci bopp nit ñi que Ousmane a ngi waxtaan. Ba bu ñu wootee mobilisation sax, waa Pastef nañ ca war a demee duñ ko fa demee, parce que dañ naan ah, comme Ousmane a ngi waxtaan, ma décrispation mu ngi am, ñun garaawul nañ li leen suñu bopp. Mais Ousmane Sonko dafa décliner loolu yépp. Moo tax dee leen dégg ndigal, dee leen dégg ndigal. Ousmane Sonko li muy def xam na ko, xam na Macky Sall. Déglu leen ndigal, ngeen déglu parti bi te bàyyi seen rëbëx rëbëx gi ngeen nekkee ci dëkk bi. Ñun caaxaanuñ, dañuy liggéey. Macky Sall payrewuñ pour may ko virgule. Ngir Yàlla, bu leen nekk xobu garab yu dee ba ngelaw lu ñëw yóbbaale leen. Bu leen nekk xobu garab yu dee, waa Pastef wala képp ku gëm projet bi, sénégalais yi, bu leen nekk xobu garab bu dee. Macky Sall 12 at la jiit la ñu jiite. Barki démb rek, 2 mois, un mois ci ginnaaw, mu ngi ñuy tëkku. Tey bu taxawee di wax ay wax ay libération ak ay jàmm ak ay lii, parce que moom la intéressé. Datu le 2 bii mu jàpp nag, le 2 juin bi, ba tey piège la, sa rëxal la bu nekk ci biir. Macky Sall parewul pour teg élection yi ci yoon. Ba tey objectif bi mu amoon ay 2000 xaw ma décembre, Macky Sall ba tey mu ngi ci objectif boobu. Ñu xam ne nag lii lépp ay mbir yu muy teg la ngir apaiser, ngir dugal nit ñi ci beneen wax, ñu nekkaat ci loolu, parce que lii mu teg nii yépp, Conseil constitutionnel mënul ànd ci datu le 2 bi. Mais jot na Conseil constitutionnel jël responsabilité am nag, parce que Conseil constitutionnel mënul weddi boppam, mënu ko ne jàppal date élection des meilleurs délais te bul génn sa mandat heure bu muy jeex, muy le 2 avril. Macky Sall dem ne dialogue kon mu ëpp importance li Conseil constitutionnel di wax. Léegi dialogue laay def, jébbalaat conseil. Léegi conseil constitutionnel, est-ce que dina weddi boppam? Est-ce que Conseil constitutionnel dina dëggalaat 19 candidats ginnaaw bi Rose Wardini génnee, muy wane ni processus bi mu ngi dem ba léegi, wane ni tamit élection yi dafa war am avant le 2 avril? Léegi Macky Sall dem toog ak ay paa yu màgget, ay vautours, ay nit yu tekkiwul dara. Léegi ñooñu seen kàddu googu, conclusion bi ñu delloowaat ko conseil, conseil di valider loolu, bàyyi li mu waxoon moom. Xam nga Macky Sall moo leen gën a xam, mais il est dans un ci jeu la nekk. Léegi jeu boobu, imaginer bu ci Ousmane Sonko bokkoon actuellement, comme ni ko ñenn ñi di doon bëggee, wala naan non, dañoo war a waxtaan, réew mi waxtaan a koy defar, nangam nangam. Mais arrêté leen, ay naw la ñooy toog di waxtaan, wala ngay waxtaan ci loo xamante ni loi waxu ko, constitution waxu ko, prévoir ko. Mais lii dafa leer naññ que ni loi bi lii la wax. Ñu ne non non, ñun dañuy dialoguer, tegg li loi bi wax, teg lu ñu bëgg. Loolu képp kuy nitu loi, di nitu démocratie, di nitu dëgg, gëm sa réew, gëm ni réew mi réewu droit la, doo ànd ci loolu.
Képp ku dem toog ci dialogue bee, même boo fa waxee dëgg sax, sa dëgg boobu safewul, ndax kenn du ko jëfe. Te fa nga dem hors la loi moo ko woote, ndax dañoo salfañi loi ba pare ne kaay leen ñu toog waxtaan. Nit da ngay am fulla, nit da ngay yeewu. Macky Sall nee naa leen day rëbb, te kuy rëbb du yor joolooli. Nañ ko bàyyeeg ak kaaxaanam yi mu nekkee te doxal ñun dem ci dëgg gi ñu nekk. Ñu fees mbedd yi. Buñ nee na xeex, gars yi chaque jour buñ nee xeex rek, gars yi dañ naan non yéen ñëw leen. Ñun waxuñu. Gis nga xeex ak Macky Sall fi mu toll nii nekkatul ay sànnante lacrymogène, tojante ay bopp. Xeex ak Macky Sall mooy chaque jour ñuy fees mbedd yi. Xeex ak Macky Sall mooy désobéissance. Xeex ak Macky Sall mooy xolal ñun ñëpp xam ne mbii du mbirum politique, mbirum intérêt réew mi la, mbirum avenir u Sénégal la, mbirum doxalinu réew mi la, mbirum changer réew mi la. Du mbirum Sonko, du mbirum Kona, du mbirum keneen. Tout le monde se sent concerné. Ñu jël suñuy responsabilité di génn ci mbedd yi di ko fees. Mère, pa, mag, ndaw, ñëpp di génn di fees mbedd yi di dénoncer li nga xam ne moo ñu naqari. Bal du tàkk, lacrymogène du jug. Lii mooy xeex bi, mooy di génn en permanence, di génn ci 14 régions yi, 46 départements yi, chaque jour ñuy génn di dajale ci benn place, di fa jullee, di fa lekkee ba ngoon jot ñu dem tëdd ji toog fa xamal Macky Sall dañoo bëgg nga jóge si suñu réew te defal ñu suñuy élection comme ni ñu ko bëggee. Lii moom mooy wane ni Macky Sall askan bi doyal nañ ci moom, mais nekkatul ay reyante ki xeex, parce que endurance boobu noonu ak tollootuñ foofu. Kon man lii laa woote, te tamit li ñu woote na askan bi dëddu lépp lu nga xamante ni tey mooy li xew, mooy ñu dëddu lépp, bàyyi lépp, toog ca kër ya, maanaam banque suñuy yoxo ba bankuñu ko ngir lu tax nit di woor. Des fois nga gis non man damay joxe dépense mu tëjee sama place bi. Lan moo tax nit di woor? Pourtant da ngay am lekk, am naan, am lépp, Yàlla ne la wooral, wooral ndax nga wér, wooral ndax man, wooral nga jaamu Yàlla. Mais dangaa ñaan, dangaa laaj xiifoo rek di toog, mais dafa am lu la Yàlla dig muy àjjana, dig na la aussi après yow leer na ne 19 heures bu jotee di nga ndog. Sénégal foofu la toll fi mu toll nii. Nañu woor ci lu ñu bëgg pour am le meilleur. Nañu woor ci li ñuy am as tuut, mooy xëy suba dem lijjanti benn junni ñëw jox sa kër, neex na. Waaye nag boo ko wooree tey xeex ak Macky Sall mii mu jug fi, suba da ngay am lu ëpp loolu. Da ngay toog sa biir kër, weer dee ñu ne état du Sénégal dugalal na bépp sénégalais nangam ci say compte, ndax réew mi amee na ko. Waaye buñ ko xeexul, ñenn minorité bii ñooy continuer di ko dundee ba abadan, te loolu taxul ñu naan réew. Kon li tax ñu naan nañu banque suñuy yoxo, nañu def désobéissance, nañu tëj suñuy place, tëj suñuy magasin, nañu génn ci mbedd mi toogaanu ba Macky Sall jóge fi, ñu teg suñu réew ci dëgg. Dañu liñ ci xalaat ëllëg mooy dañuy woor pour suba Yàlla jox ñu àjjana, dañuy woor pour suba ñu am ndogu gu gën ndogu gi ñuy ndog. Kon lii moom mooy désobéissance, lii mooy njariñu banque say yoxo ci pour xeex injustice. Mais du da nga ko def ngir xiifal sa bopp wala tëj sa place bañ a lekk wala tailleur bi bañ a liggéey wala non, wala borom oto bi bañ a gaare otom. Da nga koo def pour di séntu ëllëg le meilleur, te boo ko defee mooy sacrifice, parce que nit ki pour nga am dara il faut nga nangoo ñàkk dara. La liberté ne se donne pas, ça s'arrache. Kon lii moo tax ñuy woote désobéissance, lii moo tax ñuy woote kenn ku nekk banque ay yoxoom, comme ni ko olof di waxee, banque say yoxo, toog, génn, taxaw xeex injustice ba nga xamante ni tey di dañ mën a am Sénégal bi nga xam ne moom la ñuy souhaiter. Lii la ñuy woote, di ci woo ñëpp. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ngeen gën a partager, beneen gën a abonné, beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.